Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di sant Yàlla bu baax bi mu nu mayee nu fekke guddi gu tedd gi, di guddi goo xam ni yu bari da cee daje. Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ci la rañaane woon, ci li borom xam-xam yu bari jàpp, dem ba fa sun borom tabaraka wa taala, ba àgg foo xam ni nit mësu fa àgg. Sun borom jox ko loo xam ni itam mësu koo jox bindeef. Kon guddi googu guddi gu rëy la. Li ëpp solo itam ci lislaam muy julli, ci la ko suñ borom baaxe jaam ñi. Waaye itam nun murid yi nu amaat ci jeneen tawféex, te mooy Cheikh Mouhamadul Fadil moom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu, itam ci la feeñ. Kon noo ngi ciy ndokkeel mbokki taalibe yépp, di siyaar bu baax itam sunu kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi, Sëriñ Mouhamadul Fadil mi nga xam ne moom mujj agsi, di jaar ci moom di siyaar mbokkam yu baax yi mu fekk yépp, Sëriñ Cheikh mi nga xam ne moom la sëriñ bi doon tudd léegi, ak Sëriñ Cheikhouna ak Sëriñ Fallu Ramata Mbakke ak mboolem kilifa yi ci jataay bi yépp. Waaye di siyaar mbokki taalibe yi ci jataay bi yépp itam, di jaar ci Sëriñ Baara Ndooy mi nga xam ne mooy jëwriñi liggéey bi, di jaar ci moom di siyaar mbooleem mbokki taalibe yi ci jataay bi. Waaye di siyaar itam sunu mbokk taalibe bi nga xam ne moom lañ fekk si fii ci dëkk bi, muy sëñ Baye Cheikh Mbay, di jaar ci moom itam di siyaar mbooleem mbokki taalibe yépp rek. Gannaaw loolu, xam naa ci lu gàtt dañuy santaat Yàlla ci guddi gii nga xam ne ni ma ko waxee lu bari da cee daje. Li ci ëpp solo nag bokk na ci mooy Cheikh Mouhamadul Fadil, sunu sëriñ bu baax boobee, ci la feeñ. Ci bisub 27 ci weeru rajab. Sëriñ Fallu doon jëmm joo xam ne da doon jëmmal ngëneelul sunu borom tabaraka wa taala. Baat bi ba jëmmam ji, maanaam tur wi li muy tekki rek, loolu la jëmm ji firndeel. Mu doon yërmande yi sunu borom itam ci jaam ñi, doonoon waay Yàlla joo xam ni daa sunu borom da ko jege, mu jege boromam itam. Waaye jëmmal ak murit ak taalibe itam, jeex takk ci sëriñ bi, dem ba àgg ci ak taalibe, maanaam meññ ni mu jóge gi mu jóge ci sëriñ bi, li ñuy wax ak ndoom gi mu doon ci sëriñ bi, mu jaay ko jënde ko ak taalibe. Bi'tu bu nu watiya bil iraada, noonu mu ko waxee. Kon Sëriñ Fallu day jëmm joo xam ni murit yëpp a ko bokk. Xam nga dafa am ci biir murit gi ay jëmm yoo xam ni, ni ma koy waxee lu bare bare, bu leen ñenn bëggee moom rek jafe-jafe day am, maanaam murit yëpp leen seq. Ni sëriñ bu mag bi mel ci biir yoon wi nga xam ne ñëpp ko seq, nga xam ne waxuma sax murit yi waaye jaam ñëpp ko seq, ndax baabul Cheikh Sidiya loolu la waxoon: a Cheikhu Ahmadu ni'matun awlaaha haadi alxalaiqa kullaha mawlaaha. Jaam ñëpp ñoo seq sëriñ bi, muy xéewal goo xam ne suñu borom ba ko baaxee jaam ñëpp. Noonu yi la ku mel ne Sëriñ Fallu mi mel ci biir murit yi.
Ndax murit yépp ko sopp, murit yépp ko bëgg. Donte waa kër sëriñ bi moom mën nañ ne la sëñ Modou Bousso yaakaar naa moo ko waxoon, wala sëñ Mbàkke Bousso, man talqa minhum taqul laaqaytu sayyidahum, koo ci dajel da ngay jàpp ne sangub gaañi laa dajel, ndax ñëpp ay tànneef lañ, ñëpp ay royuwaay lañ, ñëpp ay jëmm yu mat sëkk, yu mat sëkk ci suñ borom lañ, ay awliya lañ yoo xam ni suñ borom ñoom ñëpp la cëral, waaye koo ci jël rek da nga jàpp ne kooku rek mooy waaja. Sëriñ Fallu nag Yàlla daa def mu wuutu sëriñ bi ginnaaw sëñ Modou Moustapha, fekk itam jamono naqari lool te jafe, ndax dafa tolloog ñaareelu guerre mondiale bi 39 40, bekkoor am, jafe-jafe bu rëy am ci réew ma, waaye suñ borom waajalal nu ko. Ba mu ñëwee rek ci la ñaan suñu borom tabaraka wa taala mbooleem xeetu bekkoor yépp ak xiif ba dal di jeex. Ndam ko daa waxee ci baatam yooyee nga xam ne ay xikam la, xam nga suñu fa doon ko dégg wolof te mënoon wax ay xikam. Moo tax jëmm la joo xam ne nii kenn ci naari gànnaar yi di kilifa gu mag ci Murtani, Seydul Amin Ibnu Seydil Njagani, waxoon ne ko li kulli zamanin waxidun yuqtada bihi wa hada zamanun anta la shakka waxidu. Ne ko jamono ju ne am na waajoo xam ne moom la suñu borom di jiital ci gaa ñëpp, muy kilifa ak mboolem ñi jege Yàlla ak nit Yàlla yi ak awliyaw yi. Ne ko nag jamono ji yow sa jamono la. Ngir wax lu gàtt rek ci ay meloom, Sëriñ Fallu bokk na ci li nga xam ne man moom laa gën a jàpp ci moom, te jàpp naa ne murid yëpp seetlu nañ ko, mooy bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuubaa. Nga xam ne moom dafa seey ci sëriñ bi, maanaam bëgg Sëriñ Tuubaa mooy secret ak murid. Dinay wax lu bare bari ne ak murid buñ la ko doon misaal ci jëmm ji nga gis nga xam ne dara lu may ak kees, ruux gi ko dëkke moo tax ñuy wax jëmm ji. Bu ruux gi génnee rek jëmm ji dee, waaye ruux googu it am na secret bu koy dundal, li suñu borom wax ne yaalamu sirra wa axfa. Ak murid nag buñ ko doon misaal ci jëmm ji, jëmm ji nga séen nga xam ne mooy kees gi, mooy tolloog sariya bu tegu ci alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye ruux gi ci biiram nag mooy ay teggin. Secret ak murid nag mooy bëgg sëriñ bi. Bëgg sëriñ bi loolu mooy secret ak murid. Ku la raw ci yoonu Yàlla bi, ndax ak murid du dara lu may yoonu wut Yàlla ak sàkku ngërëmam ci lépp. Idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani, ni ko sëriñ bi waxee. Murid jenn yitte lay am, te mooy sàkku ngërëmul Yàlla ci lépp. Yoon woow yi nag nga xam ne mooy yoonu Yàlla wa nga xam ne ci la gaañu baax yi ñépp masane, sëriñ bi daa ñëw yeesalaat ko, delloo buum ca boy boy ga, yeesalaat diine ji itam, delloo ko fokk Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bàyyee woon. Yoon woowu nag secret bi ni ma ko waxee léegi mooy bëgg rek, bëgg sëriñ bi ci la tàmbalee. Waaye ci biir bëgg sëriñ bi ci ngay bëgg Yàlla, ci ngay bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ci ngay bëgg lépp lu jege Yàlla ak képp koo xam dañ ko askan ci suñu borom tabaraka wa taala. Bëggoo gi nag mën nañ ne bokk na ci li gën a fës ci Sëriñ Fallu, ndax da doon ko seey ci sëriñ bi. Loolu ci ay waxam léeg-léeg sax day wax ne bëgg sëriñ bi loolu farata la. Safku dumuu'i li xubbil xadiimi fardan arahu, wax ne ki nga xam ne daa bëgg sëriñ bi ba mu àgg ci ay ronkoñam di tuuru ngir bëgg gi mu bëgg sëriñ bi, ndax bëgg lu jafe-jafe la, ne bari nañu koy woote waaye du lu yomb. Léeg-léeg nit ki bëgg jëmm waaye boppam la bëgg ci biir jëmm ji, ndax dafa am lu ko ci nekkal. Dinaa koy wax lu baree bari.
Ak bëgg ci dëgg-dëgg benn intérêt waru ko lal, benn sabab it waru ko lal, lenn njariñ it waru laa nekkal ci bëgg lu may ne da nga ko bëgg ngir Yàlla. Moom la sëñ bi daa tuddee xubbu daati, inni uhibbuka xubba daati. Dinaay nettali kenn ci nit Yàlla yi, dafa mas a am ab bëkk néegam boo xam ni dañoo ànd tukki. Biñ demee ci am kuñ doon seeti, kookee bañ fa nekkee bëkk néeg bi gis doom yi ki ñu doon seet si, daal di wax sëñ bi ne ko dama ko bëgg, ñu bëgg ñu may ma ko soxna. Sëriñ bi ne ko da ngay jéem a muñ, mu ne ko déedéet, kii fi ne daal moom soxna si daal faw kii daal faw rek nga dimbali ma ci ba ma jël ko. Yàlla def sëriñ bi wax ak taalibeem boobee mu doon seet si bañ may ko soxna si. Biñ ko ko mayee, guddi gi ñu wéete ñoom ñaar rek ci la soxna si kiris daal di faatu. Ba mu faatoo nag, waa ji dawee ca néeg ba ñëw fekk sëñ bi fi ci néeg bi mu ne, ne ko soxna si faatu na. Mu ne ko léegi nag da ngay dem fanaan ak moom ba suba ndax guddi na. Mu ne ko xalaatuma ko, néeg bi mënatuma, du ma fa dugg mukk. Sëñ bi daal di koy talaata dóor ko am pes, xamal ko ne ko yow maanaam ci dëgg-dëgg bëggoo woon soxna si, daa am loo bëggoon ci moom. Maanaam bëgg lu jafe-jafe la, ndax daan laaj benn intérêt bañ ko lal. Ni nit di bëgge doomam wala ndey ni muy bëgge doom ji, bëggoo gi mooy dëgg dëgg bëgg, mooy xubbu daat. Sëriñ Fallu nag ngir mën a am dëgg dëgg bëgg googu, boo seetloo daa jaay mboolem ñi nga xam ne ñoo ko war a yoo ñoo mën a rax bëgg gi, ndax njureel gi nga xam ne moom la ko sëriñ bi nekk waajur ci moom, loolu dara gënu ko rëy, mooy ndam li ëpp solo itam, mooy tawfeex ji gën a kawe. Sëñ Tuubaa di sa waajur, loolu sëñ bi dara ëpp ko solo, waaye loolu da koo jaay. Bi'tu bunuwwatiya bil iraada, wax ko ne ko itam ba nga ko jëndee ba noppi njëg gi ci boobu defar naa ko addiyee ci moom. Ñaareel bi itam sëriñ bi da ko gënaloon lépp, nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom yëmaliwu ko dara. Borom baraag bi nam ko daa waxe mooy li wax ne xubbi lahu dëhra yuxnini an xabibin siwaahu wala an xubbi siwaahu, mooy bëggim ko bëgg tax na mënta bëgg leneen. Waaye Sëriñ Tuubaa nag ku koy bëgg da koy booleeg Yàlla bëgg, da koy booleeg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bëgg. Maanaam Yàlla faw nga bëgg ko boo bëggee sëriñ bi, faw nga bëgg Rasulullah itam sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg googu damaa gis ci waxam léeg-léeg day wax ne léeg-léeg bëgg gi nërmeel ma, waaye léeg-léeg it ma jànkonteeg moom ba nërmeel ko. Mooy bëgg goo xam ne dem na ba amatu ci sago. Xubbi lahu dëhra qad afna dumuiya is xubbi jamia al wala la shakka ansaani lamma biya al xubbu qad amsa ila watanin anhu taxallafa uddaali wa axdaani fa dalla yasrauni tawran wa asrauhu tawran ila an bada li baadu ixwaani. Mooy bëgg goo xam ni daa sori ci moom, léeg-léeg mu ëpp ko doole ba man ko. Bëgg googu nag ak seey googu mu seey ci sëriñ bi nag, jàpp naa ne mooy secret Sëriñ Fallu. Moo taxoon ndax sëriñ bi moom sëñ Mat Lamin Gay jëm mooy mu baax ma dalaa wax ne Sëriñ Tuubaa bu amoonu njëkk, njëg gi mooy bëgg ko. Ba tax na mu fonkoon ko dayob fonk, jàppoon ko dayob jàpp, lépp loo xam ne sëñ bi dénk na ko itam mu def ca kem kàttanam. Gis nga jumaa ji sëriñ bee ko ko dénkoon, wax na ko boppam, wax ne sëñ bee ko ne ku ñëw na la ca fekk, ku demit bàyyi la ca. Loolee nam ko ko waxee noonu la ko jëfandikoo. Gis nga bi muy inauguré jumaa ji wax na ne xeer wa njëkk maa ko njëkk a génne ca ndokk, xeer wi mujj itam maa ko mujj a teg ci jumaa ji. Def ci yitte ju kawe, ndax jumaa ji ci jamonoom, rawatina jamonoy guerre mondiale ak rafle ge tumuranke gi xewoon ci réew ma, te biñ ko xaymaa xaw naa jege 800 millions francs CFA ci jamono joojee, nga xam ne ay milliards la ci jamono ji. Te booba Ko xam ni Sénégal meloon ci bekkoor ak rafle, nga xam ne waxuma la nit daanaka amutoon lu mu lekk. Gis nga sëñ Moussa Ka xarnu bi muy jooy di jooyal murid yi ak mbindeef yépp di sàkku ndimbal ci sëriñ bi, mu ñaanaloo suñu borom ngir mu delloo na xéewal yam nu joxoon. Gis nga nam ca waxee, da nga gis ne booba bekkoor amoon na, jafe-jafe amoon na, nit ki daana àgg sax ci lu mu sol sax mënu koo na am, waxuma la ak loo lekk. Kër genn kër daanaka daanañ àgg ci am na ci bërëb yoo xam ne genn kër menn mbubb daana fa am, nga xam ne kuy génn moom ngay sol. Loo lekk nag moom kenn waxu ko woon. Jafe-jafe bu rëy rëy moo amoon ci réew ma. Jafe-jafe boobu yi nag ànd ak loolu lépp ci la def yitte ju rëy ci taxawal jumaa ji. Sëñ Modou Moustapha mu baax ma al Karim moo ko jiitu, waaye sëñ Modou Moustapha gis nga moom it yitteem da ko jëme woon ci lii tax ñu mën a tàmbali liggéey bi. Lu mel ne tey raay bi, xam nga raay nit benn jëmm defarub raay tàmbali njaareem ba Touba, loolu sëñ mësee su koo xam ci ku ko mës a def. Liggéey bu rëy la, alal ju bari la laaj, ndax ñëpp jàppoon nañ dem mën na nekk. Yooyu yi nga xam ne nag mooy tax jumaa jee mën a tàmbali liggéey bi. Sëñ Modou Sow ba mu ca nekkee ba loola sotti, daa tàmbali jumaa ji rek, jumaa ji foofee nag moo daal di wuy ji boromam. Ci la ko sëñ Fallu jël ci jamono ju jafe, wutal ko ay tool yi àllarba yoo xam ni mën nañ ne da ko yitteeloon, nga xam ne lépp lu mu am ci jumaa ji la jëm. Maanaam liggéey jumaa ji moo doon léppam. Magi murid yi itam ak taalibe yépp ànd ci ak moom, ñu di ko defal ay tool, lépp lu ay am indi mu defal la ci jumaa ji. Ñiy joxe seen doole, ñiy joxe seen alal, kenn ku ne la nga am ak la nga man nga def ko. Waaye itam Sëriñ Fallu bokk na ci li gën a ràññiku ci moom mooy tabe gu mu tabe, tabe gu mu tabe ak man gu mu mën a dimbali doomu aadama. Nga xam ne képp ku mas a ñëw fi moom am yitte ak nu mën a toll rek dana la ci dimbali. Gis nañ ko mu dimbali sax ba dimbali ñoo xam ne da nga jàpp ne ñi aajo woon ndimbal. Ci jamonoom Jamal Abdou Nasir mas na faa yebal ab délégation boo xam ne daa jóge Égypte. Bi mu ñëwee délégation bi waa ji ko jiite nga xam ne mooy jiite al majlisul a'la li shu'uni diiniya ca Égypte, bi ñëwee ba toog sëñ Fallu, wax nañ ne da ko wax ne ko sëñ Fallu mi nga xam ne mooy xalifa murid yi lay laaj. Fekk na boobu jumaa ji àgg na. Sëñ Fallu ne ko huwa man tuxaatibu, huwa man yuxaatibu, maanaam moom ngay waxal. Mu ne ko déedéet, loolu mënta ne, maanaam jumaa ji ku ko tabax, jumaa ju mel nii ku ko tabax ba noppi dëkk ci néegi ñax yi, loolu mënta ne. Mel ne ko xaal da koo dikkal, mu ne ko yow de waxuma la xalifa murid yi waaye xalifa jullit ñëpp nga. Ndax sëñ Fallu ba ni mu fi jógee xam nga ci néegi ñax yooyu la dëkk. Ja kookee jiitoon délégation bi nag, raisul majlis al a'la li shu'uni diiniya, ba muy dem sëñ Fallu da ko jox ab xaalis ne ko dama bëgg nga joxal ma ko ñoo ñooy jihaad di seen digg ak Israël ca Seyna, ñi fay jihaad ñooñu la bëgg nga joxal ma ko. Waa ji ne ko lii du ma ko yóbbu ndax nun Nasir dañoo digal ñu xool ñi sàkku ñi aaja ndimbal ñu den dimbali si, nga di ma jox ab xaalis, te moom mi ngi ko fekk ci ay néegi ñax. Sëñ Fallu ca xoromam nga ak waxam ju neex ja mu kaf ak moom ba ne ko nañ ko def café rek, nañ ko def café naan ko. Waaye gis nga mu leen dimbali ñooñu, te loolu def na ko ñu baree baree bare.
Église bi ci Mbàkke. Bañ koy day wax moo ci njëkk a def.
Waaw, église, waaw, loolu de sëñ Fallu ñëpp doon dimbali. Sëñ Fallu moom tabam gi li ci gën a yéem mooy moom daa xamewutoon kii ak kaa. Maanaam li ma dégg sëñ Modou Mamoun, sëñ Modou Mamoun moom sëñ Fallu daa dégg mu wax ne daa wax ne képp ku suñ borom rusuta bind du ma ko rusa teral. Ba tax na moom doomu aadama rek la fonkoon. Ni nga ko waxee nii fi ne Bi mu fi jógee radiyallahu anhu, ki jiite chrétiens yi ci réew ma ñëw na di ko jaal si. Keroog wax nañ dafa jooy jooy yu metti, mu Hyacinthe Thiandoum, cardinal Hyacinthe Thiandoum. Kon Sëñ Fallu moom foofu la nekkoon, maanaam ni mu mënee dimbali doomu aadama, ni mu mënee taxaw doomu aadama, nga xam ne tey lépp maanaam képp ku jàq day mel ne Sëñ Fallu moo doon sa rawaay. Ni ko sëñ bi waxee église boobu, ñi ko doon dimbali, ñi ko doon defar, waaye jumaa ja ca Ndakaaru itam, jumaa yi grande mosquée da ca sasoo woon weer at mu ne yaakaar na million boo xam la ci daan def, te loolu bayiwu ko ba ni jumaa ji amee. Noonu nii la meloon ci lépp. Te itam jamono moom ma ne moo doon moom murid yëpp dañoo nekkoon ci jamono yi mel ne fi ne ki jiite chrétien yi, cardinal boobu keroog bi mu ñëwee di ko jaal si, bokk na ci lam wax mooy moom de dafa meloon ne Seydina Adama ci jaam yi, mooy ni Adama nekkee bàyyi doomu Adama yëpp, noo taxawaay boobu la amoon. Sëñ Fallu am na sunu sëriñ bu baax, sunu ustaas boo xam ne yal na ko Yàlla yërëm, Cheikh ustaas Cheikh Tidiane Gaye, daana nu wax ne benn dars bu mas a defal, mas naa wax ne nettali waajoo xam ne nee na dafa am camion boo xam ne da ca duy lu ñuy tere, yoo xam ne moom lu ñuy aay la. Nee na policiers yi jàpp ko, mu ne leen Sëñ Fallu ko moom. Policiers yi xam ne lii Sëñ Fallu ko moom, waaye ñu bëgg ko tiiñal tax ñu ñëw ba Sëñ Fallu ne ko nee nañ camion bi de waaj dañ ko jàpp, mu ne yaa ko moom. Mu ne leen waa jëlee maa ko moom, waaye maa ko moom, maa ko moom, maa ko moom. Ba policiers yi génnee nag mu woo ko ne ko ah bu ko defati nag, bu ko defati, boo léegi bu ko defati. Nga xam ne moom noonu la meloon ci xet li jaam ñi ak dimbali leen ak taxawu leen. Waaye itam bokk na ci lim gën a ràññee ko moom Sëñ Fallu mooy dëddu àdduna. Sëñ Fallu ku woyofal àdduna dund na 60 at njëkk xilaafa gi ñëw ci moom. Ku xam xaal ba mu nekkoon, situation bu doy waar la boo xam ne mësta dëkk ci lu ñu tabax. Keroog bi xilaafa gi ñëwee wax nañ ne dafa wax mbokkam ma nga xam ne daa àndandoom la woon, doon xaritam, muy say bàyyi Sëñ Buso Ilimaan, wax ne da ko wax ne ko xilaafa gi de ni ma la ko mën a misaale mi ngi mel ne sëriñ bi doon nu liggéeyloo di nu gasloo ab teen ci bisub koor. Neen nu gas a gas a gas ba tëkkusaan romb, ba jant bi waaj a so, teen bi bënn. Ne ko ndax dañuy dog suñ koor wala dañuy muñ ba timis jot? Nee na bàyyi Sëñ Buso ne ko dañuy muñ kay ba dog jot rek nu doog a dog. Mu ne ko xilaafa gi noonu la mel, nan ko waat, nan ko waat, nan ko waat. Ne ko li weesu du ma ko dundaat mukk, li weesu sama dund du ma ko dundaat mukk. Moo tax te moom ci moom sax da wax nañ daana ko wax fi mu ne danaa àgg ci jàmbat boppam sëriñ bi ci jamono ju doy waar ak jamono ju metti. Kër goo xam ne tey kër gépp bireeb almen mën na koo taal. Am na jamono yoo xam ne foo jaar jàll. Foofu it la ñuy xamee maanaam suñ borom fi ne ñi muy yëkkati dëgg dëgg dañuy am secret. Secret bi mooy woyof gi ñuy woyof ak ñàkk gi ñuy ñàkk gi seen bopp. Loolu yi da ci am Sëñ Fallu. Am na sax boo xam ne sëñ bi ci moom moo ne ko léegi bul bindati mukk, bul ma bindati mukk di jàmbat. Waaye nee na mbir ma te saafarawu, ma gën a àgg ci ay jafe-jafe yoo xam ne dama mujj rek bind lettre boo xam ne dama caa def xasida goo xam ne sëñ bi ci moom moo ko def, mooy shakawtu umuri wa dambin azim. Xam nga loolu sëñ bee ko def te day jàmbat suñu borom boppam. Shakawtu umuri wa dambin azim li rabbin qadirin gafurin rahim. Nee na ko ca la ko sëriñ bi defal xasida goo xam ni moo tàmbalee ci bikal yawma akmaltu, tàmbalee ci billadi dabba ma karihtu yaqina li siwa wijhati wa durran yaqina. Waaye sëñ Fallu nee na xasida gi jàng naa ko waaye xawma lu sëñ bi jublu. Keroog bi mu demee ba jumaa ji àgg, nee na sëñ Afe ñang mbokkam mu baax ma daa yebal ndaw mu ñëw jàng xasida gi ci kanamam, mu doog xam nag li sëñ ba jublu woon. Fekk na booba lépp ñëw na ba lépp mat itam. Sëñ Fallu moom da doon jëmmal li sëriñ bi wax ne kal ardi yurma fawqaha kullu qabih wala turi min batniha illa malih yata'uha al karimu wal laimu wal barru wal aasi wa tastadimu. Maanaam ñëpp a mënoon a agsi fi moom, ñëpp a ko mën a jëfandikoo itam, rawatina gone yu ndaw yi day mel ne ñoo doon ay xaritam.
Ba tax na ñi ko xam, maanaam ñooñu sëñ Fallu du dañ ci ñoom. Jeexiti sëñ Fallu itam du jeex ci ñoom mukk, day mel ni waxtu woon day teew ci ñoom. Bokk na ci itam ci loo xam ni mën nañ koo wax ci sëriñ Fallu ci ay meloom, mooy yërmande ju bari nag, yoo xam ne moom mën nañ ne maanaam yërmande jëm amoon moom dootoo gisati daanaka, maanaam daa jëmmaloon yërmande suñu borom tabaaraka wa taala. Gis nga xasiida gi mu def bi nga xamee dem na ba bekkoor bi metti, li gayrika la nashku ilahal wara amra wa ma in lana illa ilayka iltija dëhra walasna naxaafu durra mimman siwaaka la kadalika la narju siwa yusrikum yusra wa ahlu duna axnat alayhim surufuha wa ma minhum illa axu kabidin xarra wa fi ma mada daaqa zamanu alayhim wa fi ma sayati falyakun daa wara difra fa min mustakin faqran wa min mustakin bala wa min mustakin daynan wa daa minhumu axra fa kun daafian shakwa aljamii wa ummahum bi lutfin wa kun rabban raufan bina barra. Wax ne moom avocat mbindeef yi la taxaw foofu, wax ko ne ko ñëpp am jafe-jafe, ñëpp nekk ci wañse ak jafe-jafe, ñii ak ñàkk la ñuy jàmbat, ñii ay musiba yu dal seen kaw, ñii ay bor yu dal yoo xam ni moo leen jaaxal. Maa ngi ñaan nag nga jañ mboolem xeeti lor yooyu yëpp ak njàmbat yooyu yëpp nga saafara ko. Xasida gu yéema ci luxal arabiyya bi nga xam ne moom la ko waxee. Moo tax bi mu toogee rek jafe-jafe yëpp dafa dem. Fi mu ne léeg-léeg jafe-jafe am mu dem fa barabu Sëñ Tuubaa ba. Am na loo xam ne sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ci moo ko nettali ci Alminaxul Miskiya, nee na booba daa të taw nawet bi sëñ maanaam tàmbali ba noppi mel ne lu fa mën nar a yem dara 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 dara, maanaam mënuñoo gis ab taw, bekkoor am. Nee na sëñ Mandumbe ci moom mu baax ma moo wax sëñ Fallu ne ko da ngay dem fi sëñ bi nag jàmbat ko. Ne sëñ Fallu ne ko waaye day ginnaaw day doog a agsi. Xam nga ñoom sëñ Tuubaa ginnaaw bi mu fi jógee itam day mel ne daa nekk ak ñoom, mu ne ginnaaw day doog a agsi, maanaam rus naa faa dem daal di kii. Nee na mbir ma nag te saafara mel ne lu gën a gën a gën a gën a doy waar. Sëñ Mandumbe bi wax ko ne ko ah faaw nga dem ci sëñ bi. Waaye keroog bi mu demee ci barabu sëñ bi, sëñ Fallu moo ko nett sëñ Mat Lamin, nee na bi ma ñëwee ci barab bi dama ne ko yow day yow lan doxale suñu digg ak suñu borom, te gis nga mbir mi ni mu demee, dimbale nu nag. Fa saase rek nee na mu daal di tàmbali xiin di taw taw boo xam ne nee na am na ay bis goo xam ne maanaam taw bi daa të dakk mujj. Nee na maanaam kenn mënut a liggéey, jafe-jafe am ci, maanaam wax ma la suuf si ak mbay mi, waaye mbay mi ñu doon yaakaar sax dana nar a yàqu. Sëñ mënu mel ne ko ah delluwaatal fa sëñ ba. Mu delluwaat ci bërëb ba waxati ko lam ko waxoon, ne ko yow de yow lan doxale suñu digg ak suñu borom, te mbir mi gis nga ko, bismillah nag nu dimbale. Maanaam sëñ Tuubaa xam na ku ko jege la woon. Xam nga sëñ Mamoun Bousso laa dégg fan yi muy nettali, nee na benn bis lay ñëw di siyaar si, fekk boobu waa daari kamil yi fi ñu ne xaw a jege ak barabu sëñ ba, xam nga. Nee na bi mu agsee rek seen leen ñu toog fay jàng ak kii, mun leen waaw waaw randu leen, waaye randu leen, mag kenn du ko tànqal, randu leen. Nee na ñu randu ba ci foofu xubba bi nga njëkk a jot foofu ñu jullee farata ci jumaa ju mag yi, mu dugg siyaare ba mu génnee gisaat leen, leen waa randu leen, gën leen a randu, waaye dem leen ci ginnaaw, mag kenn du ko tànqal. Nga xam ne moom sëñ bi foofu la ko tolloon. Gis nañ moo tax nag mu xar baaxee sëñ Tuubaa. Sëñ Fallu moom jëmmi xar baax la moom, maanaam jëmm ji nga xam ne woon bokk na ci li ma gën a yéem ci murid yeeg awliya yeeg ñi ma sa xam mooy sëñ Fallu moom, nga xam ne doon jëmmi xar baax, maanaam mujjoon na xar baax di baax fi moom. Gis nga te am na loo xam ne yu wér la, am na yoo xam ne dañ koy nettali te wérul, waaye yu wér a wér yoo xam ne ña ko fekk ñoo koy nettali. Lu mel ne fas woowu yi nga xam ne borom fas wi gis naa sa ñëwoo mii rek di ko nettali bu yàggul, ne moo ko nettali, boo jiite woon daara ja ñëw ne ko fas wi daa nanguut a liggéeyal, daa maanaam daa bay day bañ daal. Sëñ Fall ne ko indi ko, Mu indi ko sëñ Fallu di wax ak fas wi ne ko yow liggéey sëñ Tuubaa bii ngay bañ ñu di la xont di la jox ngay lekk ka naan, ah ba mu àgg si liggéey sëñ Tuubaa nga bëgg a bañ, ah ne ko as gor maanaam day jomb lu mel noonu, wax yu mel noonu la ko wax, ne ko rus ko. Waaye fas wa keroog wax nañ ne ca bis boobee maanaam ji na lu mat bërigo ci bis bi boobu la boobu ba fas wi nee na bi mu wax ak moom sax daa dugal bopp bi ci tànk yi. Xam nga suñ borom moo maanaam moo yor lépp, xam nga adduna sépp itam awliyaaw yi dañu am communiquer, dañu mën a communiquer ak lépp. Gis nga lenn ci toolam yi am na jamono maanaam njëréer yi sonal leen. Keroog bi mu ñëwee seen njëréer yi mu ne waaw gaa ñi kañ leen fi ñëw, ñu ne ko ñoom de moom xaw nañoo yàq tool yëpp, mu ne jàpp ci benn indi, ñu jàpp ci benn, mu ne ko la yéen liggéey Sëñ Tuubaa bi ngeen nar ko yàq, nee leen coow waay. Waaye nee na ba mu ne coow maanaam mu njëréer yi ak loxo ma ànd xoromu. Di ma dégg sëñ Issa Gueye bii di ko nettali, nga xam ne ku wér la, suñu mbokk mu baax, day wax ne yaakaar na sëñ Thierno Diaw moom sëñ Mat Diaw Paxa dafa bokkoon ci ay jëwriñam. Nee na booba tool bi sëñ Fall da ko soññi ne ko maanaam nañ ko gaaw jëri ndax ñu def ko ci jumaa ji, jumaa ji da ko soxla. Sëñ Thierno dem fa tool ba maanaam te kii mujj na sëñ bi ñëwal boppam ci tool yi. Nee na bi mu ñëwee laaj ko waaw lu tee ngeen jëri tool yi, mu ne ko ngelaw daal moom la amul bopp ba léegi. Sëñ Fall daal ne ngelaw kese bi muy wëlbati daraa ji moo ngelaw lay ànd, nga xam ne bi muy dugg ci oto bi dañoo mujj muur ko ngir ngelaw lu bari. Loolu nag jëmmal gi mu jëmmaloon yërmaane suñu borom, nga xam ne taxawaay suñu borom la amoon ci jaam ñi, ci yërëm leen ak taxawu leen, te xamewu ci woon kii ak kaa, murit ak tijaan. Fi ne am ni mu amee ay turandooy murit, noonu la amee turandooy tijaan, noonu la amee turandooy chrétien. Fi ne day rëb turandoom yi, boo duggee di nga ci fekk ñoo xam ne ay tijaan lañ, fekk ñoo xam ne ay chrétien lañ. Gis nga Senghor li ko boole woon ak moom mooy Sëñ Tuubaa képp. Foofu gis naa ne murit yëpp dañ ko ci war a roy, mooy nu murit da war a am ab nattukaay, nattukaay bi mooy Sëñ Tuubaa. Keroog bi ñuy xëccoo réew mi dafa wax ne ku ci ñëw wax mbirum jumaa ji kookee lay àndal. Senghor ba mu ñëwee moo wax mbirum jumaa ji, moo tax mu ànd ak moom. Kon loolu it day wane ne murit it day am day maanaam da ngay am jubluwaay, am loola tax a jóg, am jëmuwa, am loo xam ne itam moom nga mooy doon sa li ñuy wax sa objectif ci mbir yépp. Mbir moomee nag da nga ci am nattukaay boo xam ni mbir mu mën doon rek da nga ci am nattukaay boo xam ni sa pas-pas moo ci jiitu, pas-pas bi nga am ci sëriñ bi. Te sëriñ bi boo ko waxee day jëmmal mboolem pas-pas bi ñu am ci diine ji ak ci yonente bi ak ci sunu borom tabaraka wa taala. Sëriñ Fallu kon noonu yi la meloon ci dégg nga yërmaane joo xam ni kii man la, waaye doon ko ubbiku itam, doon ko ubbiku koo xam ni diine rek ni daana ci wax ay baat yoo xam ni yu mat a dégg la. Daa wax ne jaamu yàlla ci jaam ñi, jaamu yàlla ci jaam ñi. Loolu sëñ bi ab mën xëj la, xam nga waaw. Ba tey nongu gum nongu keneen nga xam ne moom ñëpp da leen def ni boppam. Xam nga loolu mooy indi baat bi mu da wax ne maay Sénégal. Xam nga Sénégal wolof baa ngi fi, pël baa ngi ci, naar baa ngi ci, dégg nga séeréer baa ngi ci, joolaa baa ngi ci, ñëpp ngi ci. Moom mu dajale nag maay ñëpp. Nga xam ne taxawaay boobu la amoon. Waaye ku amoon fulla itam ci wet ci lépp loo xam nar naa xajama liggéey Sëñ Tuubaa bii, loola moom da koy jaral bakkanam. Te loolu am na ci xew-xew yoo xam ne xëy na mag ñi dañ ko xam, ay mbir yu fa jaar ñoo xam ni ci réew ma amoon nañ daraja, amoon yéene joo xam ne lañ doon taxawal bu taxawoon yoon wi moom dana fireene ab doxam. Waaye Sëñ Fallu moo taxaw ci kanam gaa yooyu ci anam goo xam ne da ngay jàpp ne sax kii bokkut ak Sëñ Fallu moom xamoon ci yërmande ja ak lewet ga ak maanaam fulla joo xam ne kii man la. Waaye itam dalug réew mi itam da cee joué rôle bu am solo. Xam nga ñu bari ci réew yi Afrique yi bi ñu amee indépendance ginnaaw ba xeex yu xeex dafa judd, waaye moom taxawaayam jokkaloo gum jokkaloo waa réew mépp, nga xam ne Cheikh al Islam si Cheikh Ibrahim Niass sëriñu sunu mbokk yi Gis ngeen nga xam ne moom bi ñu ubbi jumaay Tuubaa ji ñëw na fekk si ko, xam nga, ak yaakaar naa Siid Noor Taal, nga xam ne ba tarixa yëpp kenn ku ne am na jokkan jëflante yow bu rafet boo xam ne tax na mu amanteeg ñëpp. Loolu nag tax na jàmm am ginnaaw indépendance. Kon kooku mooy Sëriñ Fallu, di koo xam daa duppi sëriñ bi, wax dëgg Yàlla, daa jëmmal sëriñ bi itam, daa jëmmal itam njàngaleem sëriñ bi, daa dénk murid itam waxtu wu ne. Gis nga ponki lislaam yi ni mu ko jàngale ci kàddoom goo xam ne ñu bari dégg nañ ko, goo xam ni da lay jàngal la ca téere yi ci anam gu woyof te dëppoo te neex a dégg. Waaye itam doon ab xakim, ni ma ko waxee, doon ab xakim boo xam ni ay waxam day wax wax yu gàtt yu làmboo njariñ yu bare bare bari. Waaye doonoon itam ab jaamukatub Yàlla boo xam ne itam mën nañoo ñëw ci fi ne diggam ak julli, nga xam ne bis bi guddi gi daa am lëkkaloo ak julli, ndax julli ci lañ ko farataal. Sëñ Fallu itam ak dundam xam nga daa lëkkaloo ak julli, ndax yitteem moo doon jumaa ji, xam nga jumaa ji itam ba mu noppee moo fa jiite ba ni mujj gi xanaa mu wéradee rek ci la noppee jiite, waaye moo doon jiite, dégg nga. Waaye itam fi ne ku mënoon a jaamu Yàlla la. Sëñ Afe Ñang mi dama dégg mu wax ne am na jamono daana roy, maanaam daana julli ci guddi gi 100 rakka, na ko sëñ Mamoor Jaara mu baax ma daa defee, nga xam ne moom bokk na ñi ko jàngal, 100 rakka daana ko julli. Noonu la meloon itam ci mën a def zikr itam, alquran it gis nga noonu la ci meloon ci jàng ko, dégg nga. Noonu la meloon itam ci koor. Wax nañ ne fi ne mboolem bisi ngatt nga yëpp, koor yi ngatt nga yëpp da ko daa woor, dégg nga. Aj Makka itam bokk na ci njabootu sëñ bi ñi ko def ginnaaw sëñ bi defal ko sëriñ bi itam, ndax boo gisee nettali na ko, def na ci téere, xam nga rexla bi mu def ci am mi ngoog téere boobu, xam nga lépp lu muy def day wax ne noo ngi koy yéene sëriñ bi, maanaam jox ko ko addiya. Aj gu yéeme la goo xam ne mook sëñ Mbàkke Buso ñoo àndoon ak Cheikh Sidil Muxtaar, maam Cheikh Anta borom Gaawaan ak ñeneen ak ñeneen, ak sëñ Mawlaay Buso ak ñeneen mi ngoog. Nga xam ne sëñ Mbàkke Buso ba ñuy dem rek dana ko na nga bind li ci xew lépp, muy def nag fu mu jaar rek mu bind ko, ba tax lépp lu xew ci aj gi da ko bind. Kon sëñ Fallu ma ne loolu mooy gàttalu li ma ci teewlu nii. Jëmm la joo xam daal moom murid yëpp ko seq, murid yëpp ko bëgg itam. Boo gisee nit ñi itam ci moom lañ gën a sawar, xam nga, ndax yërmande ji. Xam nga ku mel ne Cheikh Abdou Lahad moom daa ñëw dellu siwaat murid yi, indiwaat, dégg nga, maanaam aw yoon teg. Sëñ Fallu nag ci jamono moom mën nañ ne daa bàyyi ñëpp lu neex lu waay nekk rek, maanaam dala cay da cay mel ne ko ci ànd yow. Moo tax ku mel ne Cheikh Abdou Lahad mëntoon a ñàkk ginnaaw sëñ Fallu. Waaye sëñ Fallu itam boo gisee, gis nga jigéen ñeeg gone yeeg ñëpp ci moom lañ gën a sawar. Boo gisee moo ëpp turandoo yaakaar naa ci ndax yërmandeem ju bari jooju.
Màggal bari moom.
Kon yal na Yàlla taas ci barkeem, yal na Yàlla taas ci barkeem, yal na Yàlla taas ci barkeem, daraja Sëñ Tuubaa. Maa ngi jégalu bu baax bu amoon naa ci yéene. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waxtaan wi am na solo.
Ndax Yàlla.
Ndax maanaam tey li nga wax lépp moom, képp ku xam histoire yoonu murit xam na ko.
Ndeysaan.
Ndax sunu maam yi dañoo àndoon ak sëñ Touba.
Ndeysaan.
Xam nañ sëñ Fallu lu bare.
Waaw, ci lu wér.
Waaw, mu ngi naan ko no tamamtama xat na waaw cheikh min amalin suttal
Moom nañ si rañaan mi rek. Daal ne si rañaan mi.
Ah waaw waaw waaw, bismillah, waaw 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 waaw.
Taxit mbokk yi nga xamante ne ñoo.
Waaw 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 waaw, loolu it ba tey kon dana ci am solo, mooy guddi gi itam mooy guddi gi rañaanu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xam nga sëñ Fallu itam foofu dafa am lu nuroog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi dafa nekk mag di fa woote sallallahu alayhi wa alihi wa sallam 10 at yoo xam ni mën nañ ne kenn wuyuwu ko.
Jafe-jafe itam yu baree bari am, ñu sonal ko itam coono yoo xam ne nit mësu koo teg nit. Rasulullah yi mooy ki gën a sonn ci ay bokkam, ci biir ay bokkam. Ndax Buxaari yi nettali na, nee na daana dox ci mbedd mi, ñu dabe ko ginnaaw, jël lu mel ne saakoob suuf wala siwoob suuf sotti ko ko. Daanañ ko fekk ci kaaba gi muy julli, ñu xoj ko. Daanañ jël itam lu mel ne mbalit meeg taq-taq yeeg waasintóor yeeg yi nga xam ne ay sébriti gileem yeeg yooyu yëpp di ko sotti ci këram ak yoon wi muy jaar. Lu mat 10 at sëñ bi muy woote, nga xam ne danaa dem ci marché yi di tàmbalee woote, waaye Abu Lahab baayam bu ndaw boobee moo yàq lépp, mooy ñëw na leen kii wax ak yéen de sama dooma, maa ko yar. Léegi nag moom lii muy wax nag bu leen ko dégg, ndax moom xel mi ci moom moo neexut. Xam nga bu ko dee xam nga loolu day yàq mboolem lu yonent bi doon tabax. Moo tax suñu borom tëkku ko ci alxuraan, tabbat yada abi lahabi wa tabb maa agna anhu maaluhu wa ma kasab. Moo tax fi mu ne mettit yooyu nag nga xam ne tey dafa am ñaar ñuñ ko ruse woon. Kenn ki mooy Abu Talib di bàyyam bu ndaw, doonoon kilifa dëkk ba, moo taxoon kenn mënta agsi fi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci fukkeelu at mi nag ci la faatu. Mook soxna Khadija, soxna Khadija itam moo ko daa dimbali ci wàllu alal, ndax da doon ab commerçante boo xam ni ku amoon xéewal la, daa dimbali yonente bi, daa ko jàppale. Moom it mu faatu ci at moom. Yonente bi nag jaaxle, at moom sax da ko tudde atum nu mu ko tuddee sax at ma, atum mettit ak tiis, atum njàqare, am na nuñ ko tuddee, am na nuñ ko waxee. Loolu yi nag ba mu xewee nag mu génn dëkk ba dem Taayif, ñoo xam ne ay nijaay, maanaam ñi ay nijaay la ci moom sallallahu alayhi wa sallam, bëggoon ñu jàppale ko. Waa Taayif it bañ, yemun ci bañ, waaye fi ne dañ ko booleeg gone yi dëkk bi, ñu di ko sànni xeer, di ko sànni xeer ba mu génn dëkk ba. Ba xeer yi sax dafa dagg yaramam sallallahu alayhi wa sallam. Zayd ibnu Xaarisa mi mu àndaloon moo ko doon jéem a fegal xeer yi, waaye xeer yi moom it da ko dagg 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 ba kii man la. Gis nga ba mu génnee nag dëkk ba Taayif, nga xam ne 10 at sëñ bi woote ñam yaakaaroon ñëpp kenn nangulu ko, ñëpp di ko bëccingal. Ci la ñaan ñaanam googu nga xam ne ba mu génnee Taayif la ko ñaan: allahumma ilayka ashku donfa quwwati wa qillata xiilati wa hawaani ala nnaas, ya arhama arrahimina, anta arhamu arrahimina wa anta rabbul mustadafina, ila man takiluni, ila aduwin yatajahamuni, aw ila sadiqin mallaktahu amri, in lam yaku bika gadabun alayya fala ubali, gayra anna aafiyataka awsau li. Keroog nag ci la malayka yëpp yëngu nag, malawul aala yëngu itam, ndax rasulullah mooy ki yàlla gën a fonk sëñ bi. Xam nga moo tax Busiri yi wax na bayit woo xam ni man saa yu may jàng ba agsi ci rek, wax na ne wayxa qawmin jafaw nabiyan bi ardin alifathu dibaabuha wa dibaabu. Maanaam ki nga xam ne mooy ngën ji mbindéef, nee na doomu aadama yi ñoom beccingal ko ba génne ko, dégg nga, ab dëkkam. Te kat ci jamono jooju mbëtt yi sax ñi ngi ko bëgg, ñi ngi ko yàkkawli ku bëgg koo jege. Ndax xam nga mbëtt, am na mbëtt moo xam ne yonent bi da ko wax ne ko: yaa dabbu man ana, mbëtt mi may kan? Mu ne ko: anta rasulu rabbil alamin. Mbëtt yi xam nañ ko, garab yi xam ko. Seydina Ali nee na maanaam yonent bi moo daa wax sax, xadis bi ngi ci Buxaari, mooy am na xeer woo xam ne mosuma koo romb lu may ne dana ma asalaamu alayka ya rasulallah. Gis nga mimbar bi mu daa taxaw, dattu garab boo xam ni da ci daa taxaw di xutba, loolu Madina la. Benn bis mu romb ko, ñu defaral ko minbar, mu romb ko war a dem ca minbar a taxaw, war a dem ca minbar ba taxaw. Waaye keroog dattu garab bi dafa yuuxu ba jàkk jëpp dégg yuuxu gi, ngir ne Rasulullah da daa taxaw fi moom te taxawut, te tey da ko fi romb dem. Nga xam ne Rasulullah daa wàcc ñëw teg ko loxo mu doog a noppi. Waaw, xam na il gis on yaxinnu. Waaye li ma bëgg wax mooy ànd ak loolu nag doomu aadama Ñoom di ko bëccingal ba génn ko dëkk bi, lor yu ne di ko sànni ay xeer ba deretam tuur. Moo tax mu wax ñaan gu yërëmtalu ko: allahumma ilayka ashku du'fa quwwati, mooy maa ngi lay jàmbat maanaam sama néew doole daal, suñu borom maa ngi lay jàmbat sama doole ju néew ak sama pexe yu néew ak sama ñàkk solo daal ci biir nit ñi. Ne ko lii lépp nag bu fekkee ne merewoo ma daal, moom du ma wax dara, li may ragal rek mu doon màndargam mer ci yow. Keroog nag loo suñu borom nag yebal malakul jibaal, mooy malaaka mi yor montagne yi, ne mu ànd ak Seydina Jibril ñëw ne ko suñu borom nee na ma lépp loo ma digal ci waa Makka ma def ko. Mooy waa Makka dañoo dëkk ci xur diggante ñaari montagne lañ dëkk. Malaaka bi ne yonente bi bu la neexee ma boole ñaari montagne yi dëkk bi maasaloo. Yonente bi ne ko déedéet, bul def loolu, allahumma ighfir li qawmi fa innahum la ya'lamuna, maanaam ñii samay mbokk lañ, dañoo xamul rek moo tax ñuy wax li, te itam seeni doom ak seeni sët mën nañoo dooni jullit, moo tax bu leen maasale. Loolu nag ak jafe-jafe yooyu ci la ko suñu borom terale nag, woo ko nag ca xadraam ba, mooy mu rañaane ko, mu jóge ci genn guddi dem baytul muqaddas. Subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna xawlahu. Waaye yëmu ca, mu rañaale ko ca kaw asamaan yi nag. Asamaan su ne dañoo waaj, mu ànd ak Seydina Jibril, fu ñu dem dañuy yëglu. Asamaan su nekk si ñu fekk Seydina Adama alayhi salaam, ñaareel ba ñu fekk ca Seydina Isa alayhi salaam ak Yaxya alayhi salaam, ñetteel ba ñu fekk ca Seydina, ñetteel ba ku ñu fa fekk Yuusufa alayhi salaam, ñeenteel ba ñu fekk Seydina Idris alayhi salaam, juróomeel ba ñu fekk Seydina Haroun alayhi salaam, juróom benneel ba ñu fekk Seydina Moussa alayhi salaam, juróom ñaareel ba ñu fekk Seydina Ibrahim alayhi salaam. Gaa ñi ñëpp nag foofu la ñëpp, mu weesu leen nag ba fa aras, weesu leen itam ba xadaraat yooyu yëpp ak mbindeef yi. Xam nga yàlla nekkul ci biir mbindeef yi, xam nga yàlla génn mbindeef yi, mu weesu fa fépp nag dem ba àgg foo xam ne Jibril ci moom dana ko man dey bu ma doxaatee jéego damay lakk, yow nag loo gën a dox da ngay bëtt di dem. Nga xam ne Jibril sax li kulli maanaam malaayka yi kenn kon dafa am foo mën a yem. Jibril mooy ki gën a jege suñu borom, mooy bëkk néegam mën nañ ne nga xam ne moom la suñu borom yabal ci ambiyaw yi, waaye teewul am na foo xam ne mënu ko weesu. Yonent bi nag weesu foofu fépp ba fa suñu borom tabaraka wa taala. Qaaba qawsayni aw adnaa fa awxa ila abdihi ma awxa ma kadaba al fuaadu ma raa. Foofa nit mësu fa àgg. Te njëkk loolu ambiyaw yëpp daje nañ fa baytul muqaddas, mu jiite leen ak julli. Loolu mooy seen kilifa, waaw, mooy seen sëriñ ñoom ñëpp, ndax moo leen jox. Sëñ Tuubaa xam nga dara wax baat bu am solo boo xam ne xëy na ñëpp mënuñu ko dégg ndax aajana leeral. Mooy li wax ne bihil bunil arduuna wassamaau wa xuliqa rijaalu wa nisaau. Maanaam si yonent bi moom ci leeram lañ sàkk lépp, moo tax mooy sangub lépp. Suñ borom nag woo ko nag fa xadram ba, nga xam ne moom foofa du bërëb, xelit mënu ko xam. Xam nga Rasulullah li lay xamal ne wuute nag mbindeef yi, li ma koy wax lu bari bari mooy fi ne jaww suuf si nu ne boo génnoon maanaam xilaaful jaww yi mooy niir yi rek boo ko weesoo te yoroo ay masque ak yëf ak yi tubaab yi liggéey da nga daal di faatu. Xam nga moom nag su toolul masque yorul dara, xam nga, te jëm moom ak ruuxam ñu ànd bët asamaan yëpp ba dem. Xam nga kooku jëmm, xam nga dinaay wax lu bare bari ne xam nga suñu borom wax ne qul innama ana basharun mislukum. Foofee maanaam ñu bari foofu dañuy reere ndax da jaatee yuuxaa ilayya, maanaam fi mu wuuteeg ñëpp mooy moom jëmm la joo xam ne tey aw ñaqam, xam nga ñaq mi ngi jóge ci yi ngay xew nga xam ne tey bu baree aw ñaq moom xam nga day xaw a mën a am yenn jafe-jafe, waaye ñaqam moo gën a neex parfum misk. Xam nga njëlbeenu lislaam dara wax jullit ñi leen ne leen ku ci julli na nga seet li nga def, ndax man ni may gise sama kanam noonu lay gise sama ginnaaw, yara wara wa amam. Xam kooku wute naag ñun ñi xam nga koo xam ne tey ni muy gise ci bëccëg bi ak leer gi noonu lay gise ci lëndëm, maanaam amul takk ndeer. Xeeti njanaaw yii daw ay weñ yeeg yooyu yëpp dañ ko daa warmaal, kenn benn njanaaw du daw ba dal ci jëmmam joojee sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax nag suñu borom terale ko nag, woo ko fa kaw. Dégg nga, loolu mooy Isra wal Mi'raj. Ba mu demee nag mu fa awxa ila abdihi ma awxa, loola kenn mënu ko xam. Lañ ca xam rek mooy lim ci wax, mooy ay ndigal yoo xam daf ko jox ak ay dénkaan yoo xam ni daf ko jox ak ay teraanga nag yu mu ko teral. Bokk na ci dénkaan yi ak ndigal yi moom julli ba muy ñëw la ko indaale, muy sëriñ bu am solo. Wax nañ ca cosaan 50 julli la woon. Bi mu wàccee ba agsi ci Seydina Moussa alayhi salaam, Seydina Moussa mu ne ko man xam naa doomu aadama yi ndax damaa nekkoon ci banu Israël, ne ko 50 julli day boo ko yóbbee saw xeet duñ ko man, demal ci suñu borom mu wàññil la ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam delluwaat fa suñu borom ne ko dama bëgg nga wàññil lu ko. Suñu borom ne ko wàññi naa ci juróom. Mu del siwaat ba Seydina Moussa, Seydina Moussa ne ko ba tey bari na, demal, mu wàññiwaat ko. Nee na mu delluwaat fa suñu borom, suñu borom wàññiwaat ci juróom. Noonu la def ba mu des juróomi julli. Ba mu agsi Seydina Moussa, Seydina Moussa ne ko de da ngay dem mu wàññiwaat julli. Yonente bi ne ko nag man rus naa di delluwaat fa suñu borom tabaraka wa taala. Xam nga suñu borom xam na lépp, teewul sax mujj gi dane ko juróom la, waaye ku ko julli da nga am yoonu 50 ya ma la waxoon, ndax man du ma maye di nangu. Sëñ Fallu waaw mu baax ma mi ngoog, sëñ Fallu Mbàkke bu baax ma mi ngoog. Kon loolu mooy Isra wal Mi'raj, guddi gu am solo gu rëy goo xam ne itam rëyaay bi mooy teraanga ju su yoo xam ne rek moom la suñu borom doon teral yonente bi ak wan gum doon wan al malaul a'la ne sama jaam bii kat mooy ki ma tànn ci jaam ñi. Bi mu ñëwee nag del si ca suba ga waa dëkk bi, xam nga Isra la leen nettali, mooy dem gi mu dem Baytul Muqaddas, waaye Mi'raj bi sax mun leen ko nettiwu leen ko ndax xëjut seen dégg. Teewul lii dañ ko wedd woon ñoom, ndax dañ ne ko foofa dégg nga weer lañ koy dox dem ak delsi, kon mënoo faa dem ci guddi gi delsiwaat. Te li gën a yéeme mooy yonente bi am na riwaayaat yoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam nee na dem na ba delsi, te fi mu tëddoon maanaam tàngoor wi nga xam ne moom ngay bàyyi boo tëddee fi barab, tàngoor woo bi mu ñëwee seddagut seddut. Xam nga loolu moo gën a gaaw sax toomu doxub kàddu, waxuma la ak lumière. Moo tax bi mu delsee waa Makka am na ñoo xam ne ci jullit ñi boobu lañ tubbi nag, waaye murid saadaxee muy ku mel ne Seydina Abu Bakar nga xam ne mooy murid saadax bu mag ba, moom dañ ko Abu Jahl da ko fekk fi mu toog ne ko sa waa ji dégg nga li mu waxa, nee na dem na Baytul Muqaddas delsiwaat. Mu ne ko moo ko wax? Mu ne ko waaw moo ko wax de. Mu ne ko kon wax na dëgg. Foofee lañ ko tuddee as-Siddiq, as-Siddiq. Waaye ñoom dañ ko natt waa dëkk ba, xamal ko ne ko léegi kat dañoo bëgg nun dem nañ Baytul Muqaddas, dem nañ Quds, dem nañ fa, mooy Jérusalem, mooy fi ñuy wax Quds tey, dem nañ fa. Léegi nag dañoo bëgg nga leeral nu dëkk ba, mbedd yaag yooyu. Yonte bi nee na fi mu toog daa mel ne dañ ko indil dëkk ba, Seydina Jibril daf ko indil mel ne télé comme jamono ji rek. Nee na mu leen di wax mbedd yi ak dëkk ba ak marché yi ak mbir mu ne fam ne, waa dëkk bépp ne ko wax nga dëgg. Mu ne leen itam loolu yëmu ci, am na njëgg moo xam ne romb naa leen ci yoon wi bi may dem, dégg nga, seen ndox muñ yoroon ma jël ndox ma. Njëgg moomee xam nga biñ ñëwee dañoo nettali ne waxtu sàngam, dégg nga, ndox mi ñu yoroon toog nañ gisuñu ko. Booba nga xam loolu lépp da koy dëggal sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu moom it ci guddi gi la xewoon, guddi gu rëy rëy la, gu am daraja la. Sëñ Fallu Mbakke mu baax ma xamul dara, moom lépp da ko daa wax ci wolof, dara wax ne dane lay rek mën a cëpp. Ndeysaan radiyallahu anhu wa ardaahu. Mi nga kon loolu mooy kii bi. Sërite bi nag mooy julli. Julli moom di déeyaale ak suñu borom. Rasulullahi daana wax ne wa ju'ilat qurratu ayni fi salaati, wax ne balaa xolama sedd rek daa nekk ci biir julli. Boo gisee Sëñ Tuubaa itam julli bokkoon ci lim gën a fonk, nga xam ne maanaam moom Sëñ Tuubaa mësta am, mësta maanaam xiyaamu layli, li ñuy wax xiyaamu layli mooy dundal guddi gi, loolu daa bokkoon ci ak murid, danaa ko wax lu bare bare. Boo gisee mag ñi mu àndaloon ñëpp daa dundal guddi gi. Ma sëñ Mamour Diarra mu baax moom mi wax nañ ne 100 rakka la nafila maami sëriñ Cheikh naa mi. Waaye sëñ Daam Abdourahmane doomu alxuraan jëpp la daa nafila ci ñaar rakka. Xam nga maam Cheikh Fall mu baax mi wax nañ ne alxuraan jëpp daanu ko nafila ci 10 rakka.
Si gis nga sëñ Fallu Mbakke mi am sëñ li sëñ Afi ña ngi wax ne 100 rakka am na jamono yoo xam ne moom la daa julli. Mag ñëpp daa def xiyaamu layl yi. Sëñ Tuubaa fi mu ne waxuma la moom sëñ Fallu mi sax mën nañ ko misaal ci moom, maanaam ñoom ñëpp rek kenn ku ne waxuma la farata yi waaye naafila yi dañ ko cee boole woon. Fi mu ne sëñ mag bi sëñ Basiiru wax na ne bu ma saa julli timis ñaar rakka yi mu ci teg Baqara ak Ali Imran la ci tari, te du ko yàqal dara nag, dana julli gee ginnaaw ba def yi mu war def yëpp. Moo tax julli moom Sëñ Tuubaa boo gisee projet murid yi gën a rëy mooy jumaa, xam nga jumaay Njaaréem, jumaay Tuubaa, ginnaaw ba gis nga ba léegi jumaa ji àggagut, te teewul ay jumaa yi dëkk boo dem ci biir Tuubaa rek junniy jàkka ma nga fa ak nangam yoo xam ne téeméer ak nangam dañ ci julli ajuma. Wal tusbitan fiihi jamaatan tuqim as-salawaat al-xamsa, mooy leen ko. Am na ci lu yéeme loo xam ni Sëñ Tuubaa dinaa wax ne ay waxam day sartaagal, maanaam day wax ay baat jublu ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Mooy lu mel ne li xew ci yow ma rëjëb, yaa fadilan faddalahu alxalaaq yaa man bihi faaraqat al imlaaq. Xam nga loolu rasulullahi lay waxal. Xasida gi sax nag mel na ne moo mujj Sëñ Fallu moom, ndax mel na ne am na ñu wax ne Ceyeen Jolof la Bichri, waaye maanaam loola bayit yooyee ku mën a ku dogu ci ne Sëñ Fallu itam fi ne kenn du la mën a waxal dara, ndax da ko jëmmal. Xam nga li ko gën a jëmmal sax mooy lu mel ne tey jumaa jii nii, xam nga ba mu koy ñaan ca ba muy sanc Tuubaa ci la waxoon ne waxfir li man banaw binaaha rafia waxfir li man amarahum bihim jamia waxfir li man aanahum ala binaiha alladi bi fadlika atala. Bi fadlika atala maanaam atala mooy liggéey bi, maanaam yëkkati ko na mat na sëkk. Bi fadlika mooy ci sa ngëneel yow suñu borom, waaye fadlu xam nga mooy sëñ Fallu, xam nga man sëñ Fallu moo mat li jumaa ji, xam nga li may wax lu bare bari sëñ Tuubaa ay waxam noonu la demee. Fi ne tey wax na ci bayit woo xam ne ci Shawwal wax ne diyaafatul muxtaari fi shawwaali tashhadu annahu habibul waali, maanaam nganale gi al muxtaar giñ ko nganale ci Shawwal wala gi nganale ci Shawwal day tegtale ne mooy moom la Yàlla sopp ci jaam yi. Xam nga loolu boo nee Cheikh Sidi Muxtaar mi ko ganale ci weeru Shawwal, xam nga ba mu jógee ci tukki ba, xam nga kenn du la mën, xam nga day mel ne diyaafatul muxtaari fi shawwaali tashhadu annahu habibul waali. Xam nga loolu moo amit sëñ li mu wax ne as-saalih alladi yukammilul amal, nga xam ne sëñ Cheikh xam nga moo fi mujj ci njabootam gi mottali liggéey ña ko jiitu woon. Bayit woo it xam nga yonente ba lay wax, waaye ni ma koy wax waxi sëñ bi day sartaagal. Loolu moo feeñal sëñ Murtada ya lu mu ko waxatee wasaatali bi Murtada. Maanaam sëñ Murtada mooy kii amoon moom génnoon moom fu ne mu dem fa ci àdduna bi, dégg nga taxawal lu bare bari ci kër yi lislaam. Waaw mi ngoog, waaw mi ngoog. Loolu nag Sëñ Tuubaa ay waxam day junj lu bare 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 bare, waaw, te day sartaagal, ndax suñu borom daan nangu léppam. Xam nga qabila rabbul alamina kalimi, loolu nag moo indi loolu. Kon mel na ne maa ngi duggaat ci yeneen. Asalaamaaleykum. Ndax yàlla, ndax yàlla, ndax yàlla.